Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane lenn ci dunduk Uwaysul Qorani radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, bu ñuy waxtaane Uwaysul Qorani, duñ ko mën a tudde soxaabiyu, wante taabiciyu lañ koy tudde, ndax moom doonte fekk na fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte itam duggoon na ci lislaam ci jamonoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wante ci zaahir Yàlla dogalutoon mu gisanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, maanaam ci àdduna, wante ci zaahir nag. Waaw, looloo tax ñu koy tudde taabi'i, ndax buñ nee ab taabi'un mooy génération bi toppoon ci soxaaba yi. Waaw, wante moom Uwaysul Qorani nekkutoon taabi'i bu ndaw, nekkutoon taabi'i bu ordinaire, wante dafa nekkoon taabi'i bu spécial, taabi'i bu mag. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax tudde woon na ko xayru taabi'iin, maanaa taabi'uun yépp Uways moo ci gën. Waaw, mbokk yi, buñ nee moom Uways gisantewul woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, zaahir si rekk a tax. Loolu li koy firndeel mooy moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon na ci Uways ay misaal yu leer naññi yu amul benn nattable. Indi woon na ci moom une description parfaite, ndax dafa am benn bés mu toog ak soxaabaam yu tedd yi, moom sallallahu alayhi wa sallam, di wax ak ñoom ci baat yu kawe yoo xam ne yépp Uways la doon junj. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala dey am na mbindeefam yu mu bëgg, tànn leen, jox leen ngëneel yu màgg, yëkkati leen ci daraja yu kawe. Waaye mbindeef yooyu nag dañu mën a nëbbatu, dañu mën a woyafal seen bopp, bëgguñu nit ñi xam seenu mbaax. Nëbbatu sax dana leen jaral ba duñu sañse, duñu sonn ci di soigner seen apparence, di jéem a taaroo ka rafet ak yu mel noonu. Waaye boo leen gisee, seen kawari bopp ya day baramu, seen xar kanam ya taq ripp ak pënd muy poussière ngir sujóot yu bari, seen biir ya noox ndax duñu lekk lu bari, te dañuy bëgg di dunde lu lew. Mbindeef yooyu woyofal seen bopp dina waral bu ñu fëggee kër boroom alal wala boroom ndombal tànkul àdduna, Kenn du leen ubbil, mën nañ leen a dàq sax buñ fëggee kër benn boroom alal wala benn ministre wala benn DG wala yooyu, duñ leen ubbil, mën nañ leen dàq sax nag. Fu ñu dem di ngoro ñu gàntu leen, kenn du sawar ci may leen soxna. Bu ñu tukkee kenn du leen nemmeeku, bu ñu ñibbisee kenn du leen gatandu. Mbooloo muñ ne tëll kenn du bég ci ñoom, ndax duñu sawar ci seen teewaay, seen présence. Bu ñu feebaree itam kenn du leen seeti, bu ñu faatoo seenub dëj du bari mbooloo. Waaw, xoolal loolu rekk. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii, Abu Hurayra radiyallahu taala anhu ku am fulla la nag, mu ne: yaa rasulallah, kayfa lana bi rajulin minhum? Mu ne ko yow mi Yàlla yónni, façon nit ñooñu ngay junj, ndax am na ci suñu biir, am na kenn ku mel noonu ci suñu biir ñoom saxaaba yi? Bu fekkee am na ci, tegtal ñu kan la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: daaka Uwaysul Qarani. Mu ne leen nit ki may junj am na tur, te bu ngeen bëggee xam turam mooy Uwaysul Qarani. Saxaaba yépp dar seen gémmiñ yéemu, ndax ñoom ci seen biir mbooloom saxaaba yi xamuñ ci ku tudd Uwaysul Qarani. Moo tax ñoom ñépp dañ ko posé ndoo benn question ne ko kan mooy Uwaysul Qarani? Yonent bi commencé nag ci description physique bu Uwaysul Qarani, di leen ko melal nag. Waaw, ndeysaan. Mu ne leen Uwaysul Qarani day, bu ngeen ko gisee, peru bët ba la cay ñuul dafa jaxasoog lu bleu. Bu ngeen ko gisee itam, karawu bopp ba ak karawu sikkim ba am na couleur yu rouge, maanaam yu xonq. Waaw, ñaari mbagg ya dañoo soreente, taxawaayam itam dafa jub xocc, daraam dëngul. Waaw, moom Uwaysul Qarani bu ngeen ko gisee, sikkimam da koy wàcce ba mu jege dënn ba, fu mu toll ma ngay sànni bëtam ci suuf fi nga xam ne bu sujootee fa la ab jëwam di tege, foofu rek la naan jàkk-jàkk di ko xool. Waaw, jël ñaari loxoom ya, benn loxo ndijoor bi mu teg ko ci loxo càmmooñ bi, di jàng alquraan, di jooy rekk. Melokaanu ku bari naafila lay junj foofu. Waaw, ndeysaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi melal Uwaysul Qarani, te fekk booba Uwaysul Qarani ma nga Yaman. Mu continuer ne leen Uwaysul Qarani bu ngeen ko gisee, ñaari mbalaan lay suturloo, benn bi da koy lëkkaayoo mu mel ne genre mbubb, baneen bi mu làmbaayoo ko, woddoo ko mu mel ne genre tubéy. Waaw, mu mel ne daal woyofal na boppam ba fa woyof mën a yam, suufeel na boppam ba fa suufe mën a yam. Nga xam ne daal wane na melokaanu zaahir wu xeebu woo xam ne ginnaaw doomu aadama yi ñu baree bari dañu gaaw a xeebe, te ñu ci bari ci apparence rekk lañuy xeebe nit, te yàgg nañ koy wax l'habit ne fait pas le moine, waaye ñun nag danañ ko wax, waaye day mel ni sax taxul ñu dund ko. Waaw, ñu baree bari rek ku ñu xool mu yànji, jekk, am élégance, ñu respecté ko, yéegal ko ca kaw, waaye ku ñu xool colka ga woyof rek, mu woyofal boppam, suufeel boppam, ñu bëgg koo marginaliser, bëgg koo stigmatiser.
Moo tax Uwaysul Qarani mindee fii ci kaw suuf, société bi daf ko marginalisé woon, xeeb ko, boddi ko. Waaye waa asamaan aka ñu ko respecté, aka ñu ko naw, aka ñu ko fonk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen Uwaysul Qarani, bu ngeen xoolee mbaggu càmmooñ ba, muy épaule gauche ba, di ngeen ca fekk benn léget. Léget mooy benn cicatrice, cicatrice bu weex tàll boo xam ne li ko ko teg mooy dafa amee woon feebaru siti, siti si daal di wér, daal di fiy bàyyi cicatrice bu weex boobu. Waaw, mu ne leen Uwaysul Qarani ni ko ñenn ñi di xeeb ci kaw suuf, àdduna bi liñ koy xeeb xeeb, société bi di ko marginaliser yépp, bu yowmal qiyaamee dina ràmm mbooloo mu bari, mbooloo mu tol ne giiru Rabia ak Mudar. Ñaari giir la woon ci giiru arab yi, maanaam ñaari tribu lañu woon ci tribu arab yi. Mi ngi mel ne fii ci Sénégal ñu ne la diw de bu yowmal qiyaamee dina ràmm lu tol ne olof yi ak séeréer yi, wala lu toll ne tukkuleur yi ak joolaa yi, wala yu mel noonu. En tout cas daal bu yowmal qiyaamee dina ràmm mbooloo mu bëree bëri. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaw mbokk yi, Uwaysul Qarani nag daraja ju kawe ji lan moo ko ko may? Ndax sax ki nga xam ne martyr la, shahid, muy ki doon xare ngir lislaam taxaw ba Yàlla dogal mu faatu, ëllëg yowmal qiyaam dina ràmm 70 nit ci ay mbokkam ak i jege ñaaleem. Waaye Uwaysul Qarani moom waxuma la 70 nit, waaye moom ñaari askan yu màgg dina ràmm lu toll ne seenub lim. Kon la muy ràmm ay junniy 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 nit la. Lan moo ko may loolu? Waaw, waaye itam lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax soxaaba yi ne leen bu ngeen gisee Uwaysul Qarani na ngeen sàkku ci moom mu ñaanal leen, na ngeen sàkku ci moom mu jéggalul leen borom bi, ndax lu mu ñaan day nangu. Waaw, am na boo xam ne sax dafa préciser joxoñ Umar ak Ali ne leen yaa Umar wa yaa Ali ida antuma laqiituma Uwaysanil Qaraniya fasalaahu an yastaghfira lakuma fa innahu mujaabu daawa. Mu ne yow Umar ak Ali, bu leen Yàlla mayee chance ngeen dem ba dajeek Uwaysul Qarani, na ngeen sàkku ci moom mu jéggulul leen borom bi subhaanahu wa taala, mu ñaanal leen, ndax moom kat lu mu ñaan Yàlla da koy nangu. Waaw, te xool leen Seydina Umar ak ni mu toll, soxaabi yi bu mag la, ci ñi yonente bi garantiloon seen aljanna la bokkoon. Waaw, yonente bi indi woon ci moom témoignage bu rëy ba ne walladi nafsi biyadihi maa laqiyaka shaytaanu qattu saalikan fajja illa salaka fajjan gayra fajjik. Mu jàkkaarloog Seydina Umar ne ko maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la tegu, yow Umar, mbedd mu seytaane ne tëll gis la ngay ñëw day teggi jaar ma neen mbedd. Xoolal Seydina Ali, moom itam kuy lim soxaaba yi boole ko ci ñi yonent bi garantiloon seen aljanna la bokk. Yonent bi defoon ci moom témoignage bi ne ko innahu laa yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq. Ne ko yow Ali, ku gëm Yàlla rek moo lay bëgg, naafiq rek moo lay bañ. Te ñoom ñaar Seydina Umar ak Seydina Ali li ñuy màgg màgg, yonent bi ne leen bu ngeen dajeek Uwaysul Qarani na ngeen sàkku ci moom ñaan. Te Uways du woon saxaabi yu de, donte fekk na fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte duggoon na ci lislaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, fekke wutoon Badr, fekke wutoon Xudaybiya, fekke wutoon benn xare ci xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokkutoon itam ci ñi jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca ron garab ga. Waaw, waaye loolu yépp daal teewut daal yonent bi wax na loolu ne ko yow Umar ak yow Ali, Bu leen Yàlla mayee chance ngeen dajeek Uwaysul Qarani, na ngeen sàkku ci moom mu ñaanal leen, jéggalul leen borom bi subhanahu wa taala, ndax moom Uways lu mu ñaan Yàlla da koy nangu. Mbokk yi, kon nag loolu dina susciter ci ñun benn curiosité, ñuy posé wu question nag pour xam kan mooy Uways dëgg-dëgg, kan mooy Uways ak lan mooy secret, mbokk yi, ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko yitte ju toll nii. Mbokk yi, Sayyiduna Uways turam mooy Uways Ibnu Amir, Uways Ibnu Amir al-Qarani, nekkoon ci waa Yaman, muy Yemeen. Papaam teel a faatu, maanaa moom Uways bi papaam di faatu xale la woon, ndaw la woon, tuut tànk la woon. Mu dund nekk jirim di sàmm ay jur. Comme ni ma ko waxe woon, fekk na fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag gisul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir. Lan moo ko tere woon bàyyi koo Yeman ñëw fekk si yonente bi sallallahu alayhi wasallam fi mu nekkoon ci diggante Màkka ak Madina? Mooy moom Uways da doon toppatoo yaayam, di ko liggéeyal, rawatina bi ñu demee ba yaayam silmaxa, bët yi sëgg, gisatul. Mu jël dundam gi yépp consacré ko ci toppatoo yaayam rek. Waaw, ndax mënul woon bàyyi yaayam mu wéet. Mu ne dëgg-dëgg daal dem ci yonente bi baax na lool sallallahu alayhi wa sallam, waaye ginnaaw bu ma demee ci moom sama yaay day tumuranke, te lislaam moom foo mën a nekk, moo xam gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala gisoo ko, di nga ko mën a pratiquer. Naa toog fii rek di dund sama diine, waaw, ngir toppatoo sama yaay. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko xayru taabiin ca waxam juréy ja, mu ne inna xayra taabiina rajulun yuqaalu lahu Uways. Mu ne ki gën ci taabi'uun yi benn waay la bu ñuy tudde Uways. Uways fonk gum fonkoon yaayam tax na ba bu yaayam masaana teg tànkam ci suuf ba teggi ko, jéego bu yaayam teggi ba teggi ko rek, wala jéego bu yaayam teg ba teggi ko, day ñëw ci tànk yaayam yi, mu di ko tiim, di ko fóon, di ko tibb, di ko fóon, di ko raayoo. Waaw, bu koy raayoo mu naan ñaari tànk yii day aljanna mi ngi ci seen ron. Mu ne àjjana mi ngi ci ron ñaari tànk yi. Ma ngay junj la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan aljannatu taxta aqdaamil ummahat, aljanna mi ngi ci seen suufu tànk yaay yi. Waxin la, maanaa rek mooy aljanna yéen a ngi koy wute fu ne, waaye fi mu gën a gaawe mooy dabu ngërëmul seen yaay, bégloo seen yaay, toppatoo ko ba mu kontaan ci yéen. Mbokk yi, Uways ku mënoon a toppatoo yaayam la. Da daan yanu yaayam di ko yóbbu muy doxi soxlaam. Bu yaayam amaan soxla da koy yanu di dox ak moom. Uwaysu talutoon a sol yére yu rafet ngir lan? Moom daal yaayam lay favoriser. Waaw, bu amee yére bu rafet jox ko yaayam, dese yéreem yu woyof yooyu. Benn bés yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi sax ne leen ya'ti ilaykum Uways bnu Aamir alqarani rajulun min ahlil yaman kaana baarran bi ummi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lii saxaaba yi de, mu wax leen ne jamono dina ñëw ba ngeen gis Uwaysul Qarani, wala boog Uwaysul Qarani jamono dina ñëw mu dox ba ñëw ci yéen, ba ñëw fii ci Màkka, waaw, wala ci Madina. Ñu ne ko Uways Ibnu Amir al-Qarani mooy kan? Mu ne leen benn waay la boo xam ne ma nga Yeman, jullit la comme yéen, dugg na ci lislaam, waaye li ko teree ñëw fii ci man diggante Màkka ak Madina mooy day toppatoo yaayam, yaayam lay bañ mu tumuranke. Mbokk yi, looloo tax yaay itam foor na, ndax Uwaysul Qarani daraja ju kawe ji mu am bay ràmm ñu bari, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi ni leen ku ko ci gis na nga sàkku ci moom ñaan, ndax lu mu ñaan Yàlla da koy nangu.
Li ko ko may mooy fonk yaayam. Waaw, ndeysaan. Moo tax Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bu masaana gis ñu bàyyi ko ci dëkk boobu di Yaman, da leen di kañ ne waa Yaman de ñu baax lañu, ndax bu lislaam soxlaa seen alal du ko fekke, seen jot du ko fekke, waaye seen bakkan du ko fekke, ñu mën a jàpp ci xare yi lislaam yi lañu. Waaye bu masaana gis waa Yaman itam, lu mu gàtt-gàtt dina leen laaj ndax Uways Ibnu Aamir ma nga fa, Uwaysul Qarani yi. Waaye day mel na bu laajtee duñ ko tontu, dañ naan ko ñun day xamuñu Uwaysul Qarani. Pourtant xam nañ ko de, waaye dañ koo suufeel ndax yéreem yu oyof yeeg ni mu woyofale àdduna ak ni mu ñàkk yittewoo mbiri bànneex yeeg mbiri luxe yeeg yooyu. Waaw, moo tax dañuy jàpp ne ku toll ne Seydina Umar ak posture bi mu amee ak personnalité bi mu amee, nekk ki jiite jullit ñëpp, buy laaj daal dina laaj keneen ku am personnalité, waaye du laaj Uways. Moo tax bu ne leen ndax Uways ma nga fa, ñoom dañ naan ko kuy Uways. Pourtant xam nañ ko de, mais dañu jàpp ne Uways maqaamaam eggul ci Seydina Umar di ko laaj, te fekk moo ne day kiñ foog ne Seydina Umar itte woowu ko de, kooku nag la Seydina Umar di laaj nag. Waaw, moo tax dañuy wax ne Seydina Umar wër na Uwaysul Qarani ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppee gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gisul Uways. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem, Seydina Abu Bakar ñëw, Seydina Umar continuer di wër Uways ci xilaaf ak Seydina Abu Bakar ba Seydina Abu Bakar wuy ji borom bi subhaanahu wa taala, te taxul Seydina Umar gis Uways. Waaw, Seydina Umar itam bi mu nekkee xalifa ci xilaafaam, ci ayam, ci magistère am, wër na Uways ba sonn, wër na ko ba sonn laa la wax. Waaw, wax nañ ne daan na def bu aj jotee mu yéeg ci jabalu Abi Qubays, montagne la, bu yéegee ci kaw montagne bi mu yuuxu ca kaw ne: yéen pèlerin yi, yéen ujjaaj yi, rawatina yéen ñi bàyyi ko Yaman, ndax àndu leen ak Uwaysul Qarani? Ndax moom xam na xel ne Uwaysul Qarani ku existe la, te xam na ne Yaman la dëkk. Moo tax aj gu jot du ko manqué, dana yéeg ca jabalu Abi Qubays ne: yéen waa Yaman, ngir Yàlla, ndax indiwaale ngeen Uwaysul Qarani? Ndax ki ñuy wax Uwaysul Qarani ànd na ak yéen? At mu jot nag ñu ne ko déedéet, Uways de ñëwut. Te moo ne mën naa am sax ñëw na de, mën naa am sax xam nañ ko de, waaye dañu mel ne ku ko xamut. Dañuy wax ne Seydina Omar def na lii lu mat 10 at, 10 at yoo xam ne at mu jot bu aj jotee mu yéeg ci montagne Abi Qubays ne: yéen waa Yaman, ana Uwaysul Qarani? Mais du am une réponse satisfaisante, kenn du ko tontu li mu soxla. Waaye dañuy wax ne lu tëw a xam dafa yàggul. Baneen bi itam ñuy wax ne lu jot yomb. Waaye bi ñu demee ba gisante, rencontre ak digg rencontre bi war a am ci diggante Seydina Omar ak Uways jot, bi ñu demee ba waxtu wi jot pour Seydina Omar daje ak Uwaysul Qarani, Yàlla yombal na ko. Nan la demee? Dañuy wax ne ci atum 23, muy 23e année ci gàddaay gi, nga xam ne boobu Seydina Omar daanaka mi ngi ci mujjug dundam, am na aj goo xam ne Seydina Omar dafa sonnoon lool bëgg a gis Uways. Maanaam daal lum ci daan daj ci coono rek yokk na ko, lum daan daj ci coono ngir gis Uwaysul Qarani rek ci at moomu, atam mu mujj moomu, gën naa yokk coono ba, gën naa yokk itte ci gis kii di Uways al Qarani. Waaw, fu ne mu wër ko fa, fu ne mu wër ko fa. Waaye dañuy wax ne nag biñ demee nag ci jamonoy aj, ci at mi nga xam ne ci la Seydina Omar génne àdduna, ci la shahide, moom Seydina Omar comme ni mu ko daan defee, dafa yéeg Ci jabalu Abi Qubays, tiim ujjaaj yépp, ujjaaj yépp muy pèlerin yépp. Seydina Umar tiim leen, daal di def nam ko daan defee, ne: "Yéen xujjaaj yi bàyyi ko Yaman, moo ndax Uwaysul Qarani ànd na ak yéen? Ndax Uwaysul Qarani ñëw na?" Waaye keroog nag fekk na mbir mi jot, togg gi ñor na, Yàlla war koo yàkk. Dane: "Ndax ànd ngeen ak Uwaysul Qarani rek?" Am benn paa bu ne tëll ca mbooloo ma, génn góor goo xam ne sikkim baa nga weex tàll. Waaw, gudd nag, sikkim bu gudd ta weex, mu bokk ci waa Qoran. Waaw, mu bokk ci waa Qarn. Uwaysul Qarani yi bokk ak moom. Paa boobu, góor googu moo ne tëll ci mbooloo mi, jàkkaarloog Seydina Umar, ne ko: "Yow kilifa ak jullit ñi, xam naa daal Uways moom ñor na la lool, ndax maa ngi bàyyi xel ne at mu jot buñ agsee di nga ko laajte. Waaye man daal dama xool ba xool daal, gisuma ci ñun ku tudd Uways ku dul sama benn doomu frère." Maanaa paa bi bàyyi tëx la ci Uwaysul Qarani, maanaam oncle paternel la ci moom. Doomu paa bi frère papay Uways la. Waaw, moo tax dafa wax Seydina Omar ne ko: "Man daal benn Uways daal laa xam boo xam ne sama doomu frère la, sama doomu mbokk la. Xaw ma nag doomu magam wala rakkam daal, waaye en tout cas doomu frère am la." Waaw, mu ne Seydina Omar: "Uways boobu daal man bàyyi laa ci moom. Waaye li ma jaaxal mooy Uways moomu dey ku ñàkk solo la, daanaka kenn sóoraalewu ko, kenn nawloowu ko, amut alal, amul dara." Maanaam nga gis ne paa bi li muy doon doon bàyyi Uways taxut mu nawloo Uways, ndax xeeb na ko rek ngir Uways nim woyofale boppam. Waaye ndaw mu xeeb ku kawe ca Yàlla. Waaye Seydina Umar ca xereñ ga ak yeewute ga ak xel mu sell ma, melul ne dafa ittewoo, maanaam wanul góor gi ne ko dafa ittewoo Uways ittewoo ju tar. Waaw, wanul góor gi melokaan buy tegtale ne dafa am ci Uways aajo ju tar, ndax bu ko wane woon rek kon su boobaa loolu day susciter ci nit ñi curiosité. Kon ñu bari dañ naan: "Ah, ku toll ne amirul muminin, président de la république, di laaj benn waay bu ñuy wax Uwaysul Qarani yi, kon kay nañ ko topp ngir xam Uways boobu kan la." Waaye Uways, Seydina Omar dafa bëgg rencontre bi muy am ak Uways nekk rencontre bu discrète boo xam ne lépp ci sutura lay aju. Moo tax dafa wax ndànk góor gi ne ko: "Waaw, yow góor gi, sa doomu frère boobu nga xam ne nee nga Uways la tudd, anamu? Ndax ñëw na ci xaram bi?" Góor gi ne ko: "Waaw, ñëw na kay, ànd na ak ñun, waaye nag ma nga ca gottu ba." Xoolal loolu, ma nga ca gottu ba, muy foore ba ca wetu Arafa, di sàmm ay gëléem. Booba Màkka melul nii mu mel tey. Booba Màkka dafa àlle woon. Waaw, wetu Arafa sax amoon na foore. Góor gi ne ko ñëw na agsi de, waaye mayuñ ko mu agsi. Maanaam ñoom xeeb nañ Uwaysoo xeeb ba jàpp ne moom daal du kuñ war a présenter ay nit, du kuñ war a bàyyi muy jaxasoo ko nit. Buñ àndeek moom sax jàpp nañ ne day wàcce seen personnalité. Loolu day am de, léeg-léeg sax di nga am xarit boo xam ne sa ami d'enfance la, ngeen màgg, du ngeen bokk statut social, mu am loo amul, day rusa ànd ak yow di la présenter naan kii sama xarit la. Waaw, léeg-léeg itam nga am mbokk moo xam ne mbokk mu la jege la, mais day rusa ànd ak yow bu fekkee am na am-am boo amul, wala mbooloo moo amul, wala mu occupé benn poste de responsabilité boo xam ne eggoo fa, day rus di ànd ak yow di la présenter naan kii sama mbokk la. Loolu moo xewoon ci diggante góor gi ak Uwaysul Qarani yi. Uways doomam la de, waaye sañu koo présenté fenn naan kii sama doom la. Jàpp na ne loolu daal day wàcce personnalité am, loolu da koy suufeel daal. Waaw, moo tax góor gi wax Seydina Omar ne ko agsi na de, ñëw na ci aj gi de, waaye agsiwul ci xaram ji, ma nga ñu bàyyi ca foore ba ca wetu Arafa, muy sàmm gëléem yi. Seydina Omar ne cell.
Ndax am na information bi mu soxla woon. Mu woo Seydina Ali ne ko jëlal sa mbaam. Seydina Umar takk mbaamam, Seydina Ali takk mbaam, ñoom ñaar ñëpp ñu war seeni mbaam ànd jubale Arafa nag ngir seeti Uways. Ba ñu demee, ña nga fekk foofu bari ay garab lool, ñuy xàjji garab yi garab par garab, garab par garab. Ba mu yàgg rek ñu yem ci benn waay boo xam ne mi ngi amee ñaari morso yére, ñaari mbalaan yu weex tàll yoo xam ne ci tiisi leen la. Benn bi mu làmbaayoo ko, benn bi mu lëkkaayoo ko, comme niñ ko waxe woon. Mu taxaw di julli ci wetu benn garab, sës ci benn garab di julli, jël bëtam ya teg ko ci suuf di xool fi nga xam ne bu sujootee fa la ab jëwam di tege. Jël ñaari loxo yi teg ko ca dënn ba, gëléem ya wër ko. Umar bi mu ne koo jàkk rek dafa wax Seydina Ali radiyallahu anhuma ne ko: yaa abal Xasan, in kaana fi dunya Uwaysul Qarani fa hada huwa. Mu wax Seydina Ali ne ko bu fekkee daal am na Uwaysu buy dund ci kaw suuf bu dul kii dana ma jaaxal de. Bu fekkee Uways mi ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax di ñu ko misaal, bu fekkee mi ngi dund, bu dul kii moom gëmuma mu nekk kaneen, ndax melokaan yi ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci moom yépp gis nañ ko. Waaw, ñu daal di wàcc nag, daal di yeew seen mbaam yi. Bi ñu dox, Uways dégg leen rek daa di gàttal julli gi, taaya daa di sëlmal. Loolu rek mooy wane ne Uways ku nite la, ndax bu nite wutoon bu yëgee ne am na ñu koy soxla du tax mu gàttal julleem. Waaw, waaye dafa gàttal julli gi gaaw taaya, ndax jullig naafila la. Jullig naafila bu la ay mbooloo wala bu la nit yittewoo mën nga koo gàttal. Mu gàttal ko taaya sëlmal. Ndeysaan Seydina Umar ak Seydina Ali yu ñëw ci moom. Bi ñu agsee ne ko assalaamu alayka wa rahmatullahi wa barakaatu. Uways fay leen ne leen wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydina Umar ne ko yow la kan? Mu ne ko man dey benn waay laa boo xam ne dañ may sàmmuloo ay gëléem di ma fay. Samay mbokk ñoo may sàmmuloo gëléem, ma leen koy sàmmal ñu may fay. Seydina Umar ne ko man daal laajuma la gëléem yi ngay sàmm ak liñ la ciy fay. Sa tur laay laaj, yow la kan ngir Yàlla. Ba léegi Uways ne ko man dey jaamu bi Yàlla laa bu ñaari jaami Yàlla jur. Jaamu Yàlla laa, jaamu bi Yàlla bu góor jur ma di sama baay, jaamu bi Yàlla bu jigéen jur ma di sama yaay. Umar ne ko hee hee, bu dee lool la kay, ñi ci kaw suuf ñépp ay jaami Yàlla lañ. Mboolem ñi nekk ci kaw asamaan ak suuf ñépp ay jaami Yàlla lañ. Ne ko waaw, yow daal li ñu bëgg mooy tur bi la sa yaay di woowee, ni ko gaa yi waxe, tur bi ñu tifli woon sa nopp moom lañ bëgg nga wax ñu ko. Waaw. Ah, Uways ne leen waaw, yéen lu ngeen di sonn nii pour xam sama tur? Sama tur bi ñor na leen de. Waaw, bu fekkee loolu la, kon nag maa ngi tudd Uways Ibnu Abdillah. Waaw, mooy leen man la Uways di doomi jaamu bi Yàlla. Umar daa di kàbbar, yéemu ci Yàlla ne allahu akbar, ne ko balaa daray xew, bala ñu lay wax dara, wan ñu sa mbaggu càmmooñ bi. Loolu la ko Seydina Umar wax. Xam ngeen lim ci jublu, waxoon naa leen ko. Uways ne leen waaw, lan moo leen nekkal ci sama mbaggu càmmooñ bi? Seydina Ali ne ko yow dañ lay soog a gis rek, waaye yàgg nañ lay xam de ci baatin, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal nañ ñu la, jox nañu ay misaal ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox nañu ay tegtal, ay misaal ci yow, te mbooleem tegtal yim ñu joxoon ci yow biñ la gisee yépp yépp a feeñ.
Yépp a feeñ comme ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale woon. Waaw, léegi nag am na lum ñu waxoon, neewoon nañu Uways day boo ko gisee mbaggum càmmooñ ba am na benn cicatrice, maanaam benn léget bu weex tàll bu toll ne diinaar wala dërëm, bu doon fii ñu ne bu toll ne pièce 500 wala yooyu. Kon nag wan ñu ko. Ah, Uways daa di xam ne pexe jeex na. Waaw, mu daal di leen di wan mbaggu càmmooñ ba. Automatiquement Seydina Umar ak Seydina Ali biñ ko xoolee gis leget ba, gis cicatrice ba, ñu daal di xam ne fi mu ne nii nag moom lu ñuy laajate amatul. Mbir mi moom mel na ne lu ne fàng la, lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Xam nga nuñ defa moom Seydina Umar ak Seydina Ali radiyallahu anhuma dañu commencé di njëkkante di fóon mbaggu Uways bi, di ko fóon. Waaw, Uways jaaxle lool. Waaw, ndax moom ni ko nit ñi ñàkkale solo te ñaar ñi kaweel ko lool, ñaar ñii daal teg ko fu kawe, fooral ko lool. Bi ñu fóonee mbaggu Uways bi, ca lañ ko wax ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na buñ la gisee nañ la jottali ab nuyoom. Loola ba muy dund la ko waxoon ne leen bu ngeen gisee Uways na ngeen ma ko nuyul te ngeen sàkku ci moom ñaan. Kon nag ñi ngi lay jottali nuyoob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanal ñu. Waaw, ndax waxoon nañu ne yow yaay sangub taabiin yi, wax nañu ne itam bu yowmal qiyaamee di nga rammu mbooloo mu bari bu tol ne giiru Rabia ak Mudar. Uways jooy jooy yu metti ne leen ah, xam naa yonent bi kim leen doon junj moom, kim leen doon misaal kaneen la, waaye man sama daraja àggul fii de, sama daraja àggul ci may ñaan muy nangu wala may ramm mbooloo mu toll nii. Ndeysaan, nitu Yàlla yi duñ nangoo doon dara mukk, dañuy nëbbutu rek. Seydina Ali ne ko déedéet, fi mu ne kay lay jeex na, làqatu jeex na, ñun kay am nañu yaqiin, am nañ certitude ci ne yow mii yaay ki ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon misaal, mënatoo nëbbatu, ñaanal ñu rek. Waaw, Uways ne leen man nag sama ñaan duma ko beral kenn, awma ñaan gu may beral kenn, du sama bopp du kaneen. Bu may ñaan daal mbooleem ñi gëm Yàlla, mbooleem jullit yi, ñu góor ñeeg jigéen ñi, ñépp laay ñaanal. Sama ñaan daal dama koy généraliser. Waaw, ci noonu Uways ne leen waaw, yéen ñaar sax da ngeen maa gañe. Loolu la wax Seydina Umar ak Seydina Ali, ne leen yéen ñaar gañe ngeen ma de. Ñu ne ko ci lan? Mu ne leen fexe ngeen ba xam sama tur te man xamaguma seen tur. Ali daal di jël kàddu ne ko kii ma àndal moo jiite jullit ñépp, mooy amirul mu'minin, moo fi nekkal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dib xalifaam, ñu koy woowee Umar Ibnul Xattaab radiyallahu anhu. Bu dee man nag ñi ngi may woowee Ali Ibnu Abi Talib. Ndeysaan, Uways daa di kontaan, daa di tëb rek songu Seydina Umar saafoonteeg moom, daa di songu Seydina Ali saafoonteeg moom, akolaat leen ñoom ñaar ñépp, ne leen yàlla na Yàlla fay leen yiw. Ñoom itam ñu ne ko yow itam yàlla na Yàlla fay la yiw. Waaw, ci noonu Uways ne leen ku ñàkke solo ni man jaaduwut muy ñaanal kilifa yu tol ne yéen, yéen kay yéen a ma war a ñaanal, waaye man ni ma ñàkke solo ku ma fekk may ñaanal kilifa yu tol ne yéen lu may wax? Ñu ne ko déedéet, ñun ñoo yëg ne aaje woo nañ sag ñaan, itte woo nañ ko. Waaw, dañoo bëgg rekk nga ñaanal ñu, ñu wax amiin, ndax yonente bee ñu ko waxoon de, bu dul dara rek def ko rek ngir topp ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci noonu Uways daa di yëkkati boppam, daa di wax ne allahumma inna haadayni Yadkuraani annahuma yuxibbaani fiika wa qad ra'ayaani faghfir lahuma wa adxilhuma fi shafaacati nabiyihima Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yow Yàlla, ñaar ñii daal nee nañ dañ ma bëgg ngir sa jëmm. Ñaar ñi nee nañ dañ ma bëgg te yow nga tax, yow Yàlla. Gis nañ ma nag te gis ma yombul. Kon nag yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal leen te boole leen ci ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ràmm. Ci noonu Seydina Umar ak Seydina Ali daal ne amiin, kontaan lool. Waaye nag Seydina Umar dafa wax Uways ne ko: maa ngi lay ñaan, fii ñu tase bu fi jóge de, bul bouger, bul déplacé wu dem fenn, xaar ma fi, ma dem kër ga léegi ñëw indil la xaalis ak yére, ndax nii nga tumurankee daal ak yére yu woyof yi nga sol, dama laa bëgg indil yére yu baax, nga changer sa yére yu woyof yi, indil la xaalis boo mën a faje say soxla. Ne ko jox naa la rendez-vous nag fii, bul dem, xaar ma léegi ma ñëwaat fekk la fi, indil la ay xéewal. Keroog lan la ko Uways tontu? Uways dana ko: yow amirul muminin, awma rendez-vous bu ma lay jox, munuma laa waatal ne dinga ma fekkaat fii de, déedéet. Te li ma bëgg sax mooy bu weesoo tey, bu weesoo suñ daje bii, na mel ne musuma laa xam fenn, yow itam musoo maa xam fenn fenn. Ne ko ndax man soxlawuma xaalis, soxlawuma yére. Ne ko xoolal rekk lii ma lëkkaayoo ak li ma làmbaayoo muy tiisi leen bu weex bii. Wallahi am na nu muy demee, li des ci sama dund duma ko changer, ndax duma soxla sax di ko changer, duma am aajo ci di ko changer. Mu ne ko li des ci sama dund, sama ñaari morso yu woyof yii, mën naa am sax duma yittewoo baneen bu ma koy remplacer wala baneen bu ma koy changer. Sama ñaari dàll yii, donte dàll yu màgget lañu, waaye mën naa am li des ci sama dund duma soxla yeneen dàll yu ma koy remplacer. Waaw. Daal ne ko 4 dërëm yii mën naa am sax bala may faatu du fi jeex. Maanaam moom du gëm mukk ne dana fi yàgg. Waaw, donte nag mën na fi am 100 at wala 50 at, waaye moom saa yu ne day gëm ne dee mën na koo dikkal à tout moment. Moo tax mu ne ko sama yére yi mën naa am avant muy ràpp ma faatu, sama dàll yi mën naa am avant ñuy dagg ma faatu, 4 dërëm yi nga xam ne dama sàmm bañ fay ma ko, mën naa am sax avant may faatu, avant muy jeex ma faatu. Ne ko man daal dafa am leneen lu ma yitteel. Waaw, xooluma àdduna, waaye teraangay àllaaxira laa xool. Te teraanga ji ma soxla nag, ah, caaxaan mayewu ko de. Ku ko bëgg a am faaw nga woyofal àdduna, faaw ngay lekk lu tuuti ba sa biir noox, sa yaram woyof, daa di woos. Ne ko yow Seydina Omar, na nga woyofal àdduna, ndax àdduna day woraate, àdduna day jeex. Waaw, képp ku fi ngoon fekk, ku yendu ba ngoon nga yittewoo suba, di liggéeyal suba, di liggéeyal bés bi, naan daal naa am lu ma dunde li des ci bés bi, mën naa am nga yóotu suba de. Ku fi suba fekk, mën naa am ngay liggéeyal lu la jagal ci semaine bi de. Ku fi dund ba semaine ngay yuutu semaine, mën naa am dangay xeeb semaine de, dangay yóotu soxlas weer. Ku fi dund weer doon yuutu soxlas weer, mën ngaa dem bay yuutu soxlas at. Niki noonu mën ngaa dem bay am projet yi ati at, te su boobaa dee mën na laa bett. Ndax suñu waraw dàll yii, waraw dàll yi lim ñuy jege-jege, dee moo ñu ko gën a jege. Képp ku bàyyi àdduna nag, ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dina ko teral. Nee nañ Seydina Omar bi ko Uways waxee lii keroog dafa gën a waaru, ne man day kii kàddu yu kawe yii mu ma wax Ak nii mu woyofale àdduna joxaat na ma leçon bu bees tàq boo xam ne gën naa yokk sama woyofal àdduna ba nga xam ne bu ma mënoon a bañ a judd sax moo may gënal. Allahu akbar. Kon Uwaysoo ngoog. Waaw, ci noonu Seydina Omar laaj ko ne ko waaw léegi foo jëm nii? Mu ne ko maa ngi bëgg a dem Kuufa, Kuufa laa bëgg a dem. Seydina Omar ne ko kon nag damay bind lettre sama gouverneur ba nekk Kuufa, teewal ma fa, ne ko am na kuy ñëw fii ku ñuy tudde Uways, bu ñëwee nanga ko teral, na am dëkkuwaay bu baax, nay sol lu rafet, nay lekk lu neex, di naan lu neex. Uways ne ko man daal dund dund gu woyof, dund gu modeste, dund gu sobre moo ma gënal di dund dund luxe. Soxlawuma luxe, soxlawuma confort, soxlawuma dund bu bakkane. Sama dund bu woyof bii yéena ma ci yërëm rek, waaye man yërëmuma ci sama bopp, moo ma dàqal, ndax xam naa teraanga yëm may jural ëllëg. Nee nañ ci noonu Seydina Omar ak Uways tàggoo, maanaam Uways daal di tàggatoo ak Seydina Omar ak Seydina Ali. Am na ñu ne Kuufa la dem, waaye li gën a wér mooy historien yi nee nañ Uways daal bi mu demee ba xam ne Seydina Omar gis na ko, Seydina Ali gis na ko, te mën naa am rencontre am muy gise bi mu gisee ak Seydina Omar ak Seydina Ali mën naa siiw, ñu bari xam ko, te suñ ko xamee mën naa am dund gi mu bëgg a dund, muy dund bu woyof bi, dund bu modeste bi, di dund bu sobre bi, mën naa am dutu ko mënati, ndax su boobaa nit ñi mën nañ koy wër di sàkku ci moom ñaan, ñii di ko jox alal, ñii di ko teral, te moom soxlawul loolu. Looloo tax ba dañuy wax ne ginnaaw bi mu tasee ak Seydina Omar ak Seydina Ali dafa nëbbu boppam dem di làqatu ji. Li des ci dundam kenn xamatul kaw la nekk wala suuf wala penku wala soow wala bët saalum wala bët gànnaar, kenn xamatul fu mu nekk. Mu làqatu ay ati at ba Seydina Omar toog xalifa ba génn àdduna, Seydina Ousmane wuutu ko toog xalifa ba génn àdduna. Bi Seydina Ali toogee nag ci xilaaf ak Seydina Ali lay soog a feeñaat, te bi mu feeñee mi ngi tombeek xare boobu ñuy tudde waqaatu Siffin. Waaw, waqaatu Siffin mooy xare boobu amoon ci diggante Seydina Ali ak Muawiya ak niti Muawiya yi. Xare boobu daal ñëw na bokk ci, ànd ak ñi farak Seydina Ali ba xare boobu ci la faatoo. Nga xam ne kon day mel ne li taxoon mu feeñaat mooy am tuyaabay shahid, am martabay shahid, nekk martyr, ndax nëbbatu na li des ci xilaaf ak Seydina Umar ba Seydina Umar jóge fi, Seydina Ousmane toog xalifa, mu nëbbatu ci xilaaf ak Seydina Ousmane ba Seydina Ousmane jóge fi. Bi Seydina Ali toogee nag ba xare am diggante Seydina Ali ak Muawiya muy waqaatu Siffin, mu ñëw nag bokk ci mbooloo mi farak Seydina Ali, nekk ci xare ba, nekk ci xare ba bañ faat ko. Kon la ko rate woon muy xare Badar ak Xunayn ak Xandaq ak xare yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xare te mënu ko woon a fekke ngir bëgg a toppatoo yaayam, loolu la bëgg a, loolu ko rate woon moom la bëgg a dabaatal, moom la bëggoon a rattrapé, daal di ñëw rek faatu ci xare ba nekk shahid. Mbokk yi, kon mbokk yi, lii buñ ciy sukkandiku dinañ xam ne daraja nekkul ci kër gu rafet wala oto bu rafet wala col gu rafet. Bari na ku ñuy oyofal koo xam ne bu ñëwee ci mbooloo duñ yëg ne ñëw na, buy dem duñ yëg ne dem na, te Yàlla xam ne ne mbooloo ma yépp buñ ko ñaanloo woon danañ gën a gudd fan, wala danañ gën a wér, wala danañ gën a am alal, wala sax li gën a neex mooy Yàlla dina leen ràmm dugal leen aljanna. Ñu koy woyofal rek. Li ma waxoon ma ne yow xale bi, am na koy gis seen buntu kër mu tëdd, sol ay sagar yu xotteeku te tilim, yanu ay bagage yu diis, tilim nuq ci zahir. Nga duggaat sa kër ragal ko, wax yaay, wax sa yaay ne ko yaay am na dof bu tëdd fee, wala nga wax sa papa ne ko papa am na dof bu tëdd fee. Waaye sa papa ak sa yaay buñ dee nit la, dañu war a génn teral waa ji. Waaw, buñ ko mënee jox mu lekk ñu jox ko, buñ ko mënee jox mu naan ñu jox ko, bu nangoo sangu ñu indi ko mu sangu sol yére yu bees, bu nanguwut a sangu itam lim nangu ci teraanga rek nañ ko ko defal. Même bu nanguwul ku ko jox lekk, nanguwul ku ko jox naan, bu ko kenn dàq, bu ko kenn wax kàddu gu ñàkk teggin. Waaw, bari na koy gis naan dof baa ngee di ko daw. Li may wax ma ne nit ñi dafa mel ni seen fit yi dafa naaw.
Boo leen di jàngat, mooy baat boobu ñuy wax ne jamono kenn jërta wóolu, nit ñi dañ ciy abusé ba des fois léeg-léeg ngay jub nit. En général suñ mbokk jigéen yi ñoo ko dàq nag ci jamono ji. Léeg-léeg ngay jub ak kër, am ku ubbi buntu kër ga taxaw ca buntu ba, ngay ñëw mu lay xool di la xool ba nga jege ko ay quelques mètres rek, mu ne mu daal di ne yulub, maanaam mu ne yolos dugg ci biir kër gi, daal di xëcc buntu bi ne ràpp, mel ne ku lay daw. Te yow musulaa gis ngay xuloo, musulaa gis ngay xeex, musulaa gis ngay rey nit, musulaa gis nga dóor kenn, mu lay ragal ci kumpa. Ngir lan? Col gu woyof dong wala melokaanu tumurànke. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu. Kon nag mbokk yi, lii dama ne woon naa ko indi rek ci histoire Uwaysul Qarani. Xam naa lu dul doy loo ci am doyloo ko. Damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yéen, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di amee, ndax fa la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.